Naka noonu bi ma la waxee ne bëgg nañ nga gaaw a xëdd, bëgg nañ nga subhanallah nga yéex a dog, nga gaaw a dog ak yéex a xëdd laa bëgg a wax. Taxjiirul fitri mooy gaaw a dog. Xam nga gaaw a dog liñ ci jublu, waxuñ nga dog fekk jant bi mu ngi génn. Su jant bi sooyee rek dogal la. Waaw, Yàlla dimbale nañu léegi rajo yi ak télévision yi def nañ ci taxawaay ba bu jotee sax ñuy joxe time. Waaye da nga gis ne am na ñoo xam ne dañoo xëra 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 ba rajo bi dafay joxe sax ñu ne hee ñii teel nañoo joxe di lii mbaa waxtu wi jot na yee. Waaw, ngoog. Te bul fàtte ne jant bi dafay so lu yàgg ñu doog a julli timis. Loolu ñu bari xam nga xamuñ ko. Am na ñoo xam ne ñoom fiñ miinoon julli timis feeg jotut dañoo foog ne dog jotagul. Déedéet, jamono bi fi ñuy julli timis bu weeru koor jotee duñ fa dog de. Lu tax? Parce que jant bi dafay so. Dégg nga, timis ji xam nga bu jant bi soyee fiñ koy noddalee day fekk booba jant bi sono, bu dee ay minute la sax. Loolu yëpp pour bëgg lu gën a wóor rek moo tax. Waaye weeru koor yi moom su jant bi soyee kat mën nga koo dog. Moo tax fi nga xam ne fi lañ war a julli timis, man nga koo jiital 7 minute wala 5 minute nga dog balaa booba. Su ko defee di nga mën a lekk sa tàndarma, di nga mën a boo munta jeexal kaasu café bi it da nga ci sori balaa timis di jot. Waaye mooy te ndekul itam nekk ci dog ba doo julli timis, boobu itam njuumte la. Maanaam dog jot na, téebul bi lu nekk teg nañ ko fa, lépp lu ñu war a lekk def nañ ko ci téebul bi, lépp da nga ko war a lekk doo ko julli ci timis. Yow balaa ngaa julli timis dana guddi. Da ngay dog ba pare dem julli timis. Boo julli timis nag nga ñëw nag continuer sa lekk. Yaa xam nag fii ba balaa julli gee bu la neexee ngay lekk. Waaye yow yi nga defee yëpp bëgg nga koo lekk, bëgg nga koo naan ci diggante fi ñoo dogee timis, yow timis ci guddi ngay am. Te loolu itam dafay ute ak sariatu, jar na bàyyi xel. Ndax ne dañ laa ne Yàllaa la woor loo woon, foog ma lekk balaa maa julli, man kay mënagu maa julli, man li ma naan tey ci ndox dafa bëri, man li ma lekk tey dafa bëri, ba man laa julli. Kon mooy nga yoon wi. Jëlal benn tàndarma, bu dee ndox bu tàng ngay naan, nga jël lu em dem julli. Soo paree nag léegi booba sax ngay gën a mën a lekk, fekk sa biir bi eewu na. Waaw, waaye tiim ko rek ba gee di jot, loolu ni ko mbayeen mbayeen di defee ak kamara kamara yi, loolu du noonu. Ñu bàyyi ko xel bu baax. Su ko defee xëdd bi itam noonu la. Liñ lay moytu ndekaloo, lekk tuu tëdd sax baaxut ci nit. Lekk tuu tëdd baaxut, loolu mën na laa isil feebar sax. Lekk guddi ba sa biir bi ne dung, nga jël maalo mii nga xam ne tànni kese la, maalo mu tilim mi le, lekk ci ba suur rek ak diw gi dem rek jaaxaan tëdd, loolu feebar la. Kon li gën mooy lekk ci diggante fi nga dogee 7, 8 ba 9 nga jeexal lekk yi. Waaw, su ko defee nga boo eewoo fajar nga lekk tuuti da muy xëdd, nga naan dem julli ji fajar, def benn yëngatu noonu, dem waaxu dem julli ji ñëw. Su ko defee wér gi yaram rek la lay isil. Kon nag foofu itam loo tax yonent bi saa sallam ne barke la, kon barke jar na ut. Naka noonu sopp nañ ñetteel ba ci yiñ sopp ci koor mooy bëril yiw, jëf ju baax nga yokk ko. Boo daan joxe yokkal joxe bi, soo daan wax lu baax yokk ko, soo daan defee ak mbokk yokk ko, boo daan siyaare ji mbokk gi yokk ko, su fekkee da nga amoon yërmande yokk ko, dégg nga, soo daan naafile yokkal, soo daan jàng alquran yokkal, soo daan jàng salaatul fatihi wala salaatu ala nabi yokkal. Lépp loo doon def ci lu baax, xam nga yoonu baax dafa yaatu. Yonent bi saa sallam lim tëjoon mooy ñëw ne yonentu laa, loolu moom dafa tëj, kenn du ko waxati. Beneen bi mooy tëjoon nañ itam nga ñëw yokk ci ponki lislaam yi, tudd baati seede yi, julli, xoor, génne asaka, aj màkk. Waaw, juróom yooyu noonu, tudd baati seede yi, julli, génne asaka, xoor weeru koor, aj màkk, yooyu kenn mënu cee yokk dara, juróom rek la. Waaw, julli gee, julli suba, julli tisbaar, julli tàkkusaan, julli timis, juróom la, kenn mënu cee yokk. Rakka yi kenn mënu cee yokk. Waaye fiilul xayraati mooy jëf yu baax yi, yonent bi mosu koo tënk. Waaw, mooy lu waay mën a def loo xam ne yàqut ci lislaam dara te mën naa yokk sa yool, sa pay rek defal. Kon loolu dañ koy yokk ci weeru koor, sopp nañ ko. Naka noonu tamit moyti ndeku waxi bebant, Ak xuloo yeeg yooyu. Yonent bi nee na bu nit ñëwee bëgg a xuloo ak yow, nga ne ko eh man damaa oor, man xajuma wax. Waaw, man dama oor. Dama oor pour lan? Mooy damaa dellu ci sama borom, du ma xuloo. Waaye da nga gis ñoo xam ne biñ xiifee ci lañ daqaa xuloo. Waaw, biñ xiifee, Yàlla buñ nekk ci oto yi nag di yéeg di wàcc, ñu ngi ci oto yi di jàppal bàyyil paas bi nii, paas ba naa fay naa la fayu ma la. Da nga gis ñoo xam ne suñ liggéey ba wàcc war a ñibbi ak ñàkk moto gi ak coono bi, boo leen moytuwul rek ñu dóor la. Te fekk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy wax nañ or jëlee ko ci Yàlla, daf ne dafa war a gën a laabal sa xol nga moytandiku xuloo. Mu ne bu nit ñëwee bëgg laa songu xuloo, mu ne ko inni saa'imun, man damaa or. Loolu boo ko waxut ci làmmeñ sax, wax ko ci xol rek, mooy kii de daf ma bëgg a tappaas pour coow, waaye man duma coow, ci weeru koor lañ nekk. Waaw, yii moo yi may jàngale ni yii moo taxoon a jóg or. Weer wi du wut bàyyi lekk ak bàyyi naan bàyyi sëy bi kese, waaye lam làq ca gannaaw mooy li muy def ci sa jikko ji ak ni muy yaatalee sa xol. Waaye bu la gënee, bu la yokkee xol bu bon, weeru koor bi yokk la xol bu soxor, weeru koor bi yokk la xol bu xat, weeru koor bi yokk la xuloo, weeru koor bi yokk la tongo, ah déedéet, bul ko nangu. Yu manqué yooyu nga xam ne Yàlla moo ko dina too jaam bi, su weeru koor jotee bësal xol bi rek ba fexe jéem caa génn. Soo ci génnee ci weeru koor bi, Yàlla mën nañoo dimbale. Su weeru koor wi jeexee rek nga mos neexatu njub, nga ne ah kon daal xaaral ma jéem a continuer ci lii moo gën yenn jëf yu dellu gannaaw yi. Kon nañ moytu itam coow yi ci kër yi, jàppal bàyyil, rombante bi, yooyu yëpp luñ ci mën a génne rek nañ góorgóorlu. Doomu aadama nag dafa manqué, Yàlla daf ko mooñaale ak manqué te ba nga xam ne yooyu daf ko dee jox problème. Waaw, juróomeel ba ci yi nga xam ne dañ koo sunnaal ci koor gi mooy ñaan balaa ngay dog. Xam nga wax naa ne weeru tuub la, weeru nangu ñaan la itam de. Moo tax fi ñu gën a yaakaaree nangu ñaan gi nag, bëccëg bi yëpp weeru mën ngaa ñaan, guddi gi yëpp mën ngaa ñaan, waaye gis nga bi ñu demee ba dara desul lu dul dog, seetal sa soxla yi nga koy diis Yàlla rek nga seet. Ndem or nga comme ni ma la ko waxee nii, nga koy diis Yàlla, ah Yàlla dina la ci dimbale. Léegi nag ñaan nag dafay dal yow doo xam nu mu dalee. Yow da ngay foog ne bi ngay ñaan Yàlla pour mu am kër, su amul kër rek ñaan gi nanguwul. Déedéet, ñaan gi mën naa am nangu na, dafa am neneen num nangoo. Xëy na yaram wi waroon naa feebar, time bi yaa ngi woon ci lopitaan bi, Yàlla génneel la feebar ba nga waroon a nekk ci lopitaan bi, bàyyi la ci kër gi. Xanaa loolu moo tane. Su amoon kër te nekk ci lopitaan bi, lu mu lay jëriñ? Di tëdd ci lali lopitaan bi, lu mu lay jëriñ? Kon ñaanal rek te nga am yaqiin ne borom bi tabaraka wa taala dana la nangul. Waaw, adduhaa aw hendal fitri, jamono bi ñuy dog ñaanal, jamono bi ñuy dog nga ñaan. Bu fekkee mën nga 5 minute, 10 minute balaa ñoo dog, 20 minute am nga jotam, nga góorgóorlu ni nga préparé sa bopp ci kaasi café bi ak tàndarma jeeg ndox mi, nga préparé ko ñaan. Waaw, tàllal sa loxo Yàlla, dégg nga. Ñaan itam tekkiwul ne arab rek lay doon. Soo mënta ñaan ci arab, langue wij boo mën a ñaan, tàllal sa loxo Yàlla. Waaw, dellu ci borom bi, dal di ñaan borom bi tabaraka wa taala balaa ngay lekk sa tàndarma wala ngay naan sa ndox wala ngay naan sa café. Waxtu boobu noonu waxtu ñaan la. 10 minute balaa ngay dog wala 20 minute balaa ngay dog, 15 minute balaa ngay dog, 5 minute balaa ngay dog ngay ñaan. Adduhaawu indal fitri. Ba pare ñaan googu gën naa fade, maanaam gën naa taxaw bi nga demee ba téye kaas bi nag. Waaw, bismillah. Waaw, soo waxee bismillah dugg nga ci ñaan bi. Waaw, sahaba samaw wabtalatil uruqu wa sabata al ajru insha allah. Soo mënee ñaan googu nga wax ko, boo ko mënul nga wax allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu. Soo mënul loolu yépp nga wax bismillah dal di dog sa koor. Waaye ñaan googu ngay jàng gën naa fade ci waxtu wi nga xamee ne yaa ngi lekk doomi tàndarma bi. Bul fàtte loolu, bul fàtte bismillah ak ñaan bi. Naka noonu tam sopp nañ nga dogee lu mel ni tàndarma bu tooy bi. Waaw, boo ko mën a am moo gën. Loolu yaa ngi cay roy yonent bi salaa salaam. Bu fekkee amula tàndarma nga jël ci ndox mi naan benn góox, ñaari góox. Waaw, am na ci loo xam ne nag yëfi docteur lay do, loola du suñ domaine ñun, mooy ndax ndox mu tàng mi ngay njëkkee wala ndox mu sedd mi ngay njëkkee.
Waaw, am na ñoo xam ne njëkkee ndox mu tàng mi toujours moo leen di gënal, bu baax it dog nga. Waaye pour liñ sopp nag, boo ko bëggee am liñ sopp, boo ko bëggee am da ngay dogee tàndarma wala nga dogee, dégg nga, ndox yi kese. Waaw, bu dee benn góox la sax dog nga. Soo ciy teg nag café gi nga dog ko cee teg. Soo bëggee naan café nag moytul ndox mu sedd. Boo dogee ndox mu sedd naan café, loolu du ànd, ànduñ ñoom ñaar. Wala nga naan café gu tàng, boo paree nga naan ndox mu sedd, loolu moom ku doxul docteur rek xam nga ne àndul. Waaw, ndax daf lay mën na laa isil jafe-jafe, ndax ñoom ñaar noonu la mel. Su ko defee kon lii gën rek mooy soo mën a naan ndox nii, bu dee benn góox la wala ñaar dog nga, wala nga am sa benn doomi tàndarma wala ñett mu tóol, baax na. Soo ca paree nag yaa xam loo cay teg, dégg nga. Beneen bi mooy juróom-ñaar yoo xam ne moom dafay dog sa koor, boo ko defee rek sa koor gi yàqu na. Lekk ak naan te yaa ko tey. Kon soo ko tayiwut, ñu ne ah boo ko tayiwut kay dogut, continuer rek. Xenda Maalikee ñu ne da ngay fay bis bi, waaye am na ci borom xam-xam yu gën a bëri ñu ne doo ko fay, te loolu moo gën a wér sax de, ñàkk a fay bis boobu, ndax Yàlla moo la leexal, moo tax moo da ngaa fàtte. Te yonent bi waxoon na ci hadis bu wér ne sama xeet wi luñ fàtte ak luñ juum ak luñ leen foos, loola Yàlla du leen ci jox bàkkaar. Kon nag lekk ak naan dog na koor. Su fekkee da ngaa juum, te ñu bëri dañ may kool di ma ko laaj, dama juum lekk wala dama juum naan, ma ne bu boobaa continuer rek. Waaw, continuer koor gi baax na, ndéem da nga juum. Waxuma juum juum lu de, juum laa wax. Juum mooy lan? Mooy ku mistake, da nga mistake naan wala lekk, continuer koor gi, dara nekkul ci. Soo bokkee ci maalikee yi koy fay, kon benn bis ngay fay. Su fekkee ne da nga bokk ci ñi dellu ci hadis ba waxoon ne continuer bis bi, Yàlla moo la lexal moo la nandal, su boobaa doo fay dara. Man nag boobu laay jëfandikoo. Waaw, sëy ci bëccëgu weeru koor, weeru koor wa dog na. Wëccu te yaa ko tey, wëccu mooy lekk gi nekk ci sa biir bi nga génne ko te fekk yaa ko tey, yaa looju mu génn, weeru koor wa dog na. Su dee wëccu waxa daf la not nag, sa xel mi moo tee rek nga xëdd ba pare wala nga wëccu, yàqut koor. Naka noonu nga dogu ci ne damay dog, maanaam maa ngi dem kër gi bu ma àgg di dog fi ne nii moom, bu ma maanaam dogu googu nga dogu, éene boobu nga éene, am na ci borom xam-xam yoo xam ne kon dafay yàq koor. Su fekkee ci sa xol nga ko jëlee, koor ga dog na, même bu fekkee ne sax doguloo. Gis période ci jigéen wala mu gis mu am doom ci bëccëgu weeru koor, koor ga dog na, bis boobu daf koy fay. Moom daal buy gis deretam te fekk jant bi sowut, même bu dee ay juróomi minute nga ko gis ñu dog a dog sax, jàppal ne bis boobu da nga ko fay. Waaw, naka noonu murtad mooy juróom-ñaareel bi dog koor. Murtad mooy ku génn ci lislaam, maanaam kii dafa ooroon waaye dafa tubbi, dafa génn ci lislaam, murtad. Su génnee ci lislaam rek, nam ñàkkee lislaamam ba noonu lay ñàkkee koor gi. Kon loolu mooy juróom-ñaar yi dog koor, ñu bàyyi ko xel. Am na, dégg nga, juróom yoo xam ne dañ koo sopp, juróomi fan yoo xam ne dañ koo sopp pour ku ko oor, mooy bisu Arafa. Waaw, ci ko ku demul Màkk. Am na ci borom xam-xam yi wax ne ki dem Màkka di aj mën na koo oor su fekkee dafa amul at yi, waaye bisu Arafa moom ñi taxaw Arafa ñoom duñ oor, ñi nekk fii ñoo koy oor. Ak benn benn koor yi ngay koor ci weer yi, loolu tam dañ koo sopp. Benn benn koor, am na ñoo xam ne dañuy oor ay benn benn ci weer, mu ngoog. Ak bisu, dégg nga, 9 fan ak 10 fan ci weeru tamxarit. Waaw, 9 fan ak 10 fan ci weeru tamxarit, xoor ko sunna la buñ sopp. Waaw, naka noonu oor bisu lundi ak alxames baax na lool. 6 fan ci gannaaw buñ koritee nga teg ko ci kaw weer wi, sës ko ci buñ koritee rek ba ci ëllëg sa nga commencé, wala nga fexe daal ba balaa weer wee jeex nga am ci 6 fan. Ñaari yëpp mën naa nekk. Soo déggee ñu la nga toppal 6 fan ci sawaal, mooy soo paree ci weeru koor wi ñuy korite, mën nga ko ci sës. Ñu ne gunge weer, am na ñoo xam ne gunge weer, déedéet, duut gunge weer, weer wi kay dem na fi ne ci beneen weer lañ nekk, waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko santaane, kon lu baax la 6 fan yooyu. Waaye 6 fan itam danaa la ci ee tuuti, tekki wut ne 6 fan yi sës ci koor gi rek laay doon. Waaw, loolu moom ñu na nga ko xam. 6 fan, déedéet, maanaam 6 fan ci weeru sawaal lañ wax.
Yow yaay seet noo koy ooree. Bu la neexee sax 10 fan yu njëkk ji nga oor ci ñetti, nga oor ci 2 fan, 10 fan ci digg bi nga oor ci 2 fan, 10 fan ju mujj ji nga oor ci 2 fan. Bu la neexee ngay oor rek di compter ba mat 6, di koor di dog, soo dogee tey dog suba, gannaaw suba nga oor ba mat 6. Bu la neexee tam nga teg ci 6 fan yi sës ci weer wi. Am na boroom xam-xam yoo xam ne ñoom ñi loolu lañ gën a sopp, waaye tekkiwul nag ne loolu rek lay doon, waaye 6 fan ci sawaal lañ wax ci weeru xoor yi. Dégg nga noo ko mën a ooree rek baax na. Naka noonu 10 fan yu njëkk ci tabaski, 10 fan ci tabaski, weer 10 fan yu am solo yooyu yu Yàlla di wax wal fajri wala yaalil asri, 10 fan yooyu oor ko sopp nañ ko. Naka noonu oor li gën a bëri ci muharram, tam xaret nga oor ci lu bëri sopp nañ ko. Saxbaan bii ñi nekk muy baraxlu nga oor ci lu gën a bëri moom tamit sopp nañ ko. Waxuñ nga oor ko mu jeex, waaye yonent bi daan na oor li gën a bëri. Mangoo xam nga da nga am 6 fan yoo xam ne dañ lay aaya nga oor ko, yooyu moom loo mën a oor da nga koy moytu. Boo ko ooree au lieu que nga am ci Yàlla bàkkaar nga ciy jëlee, mooy bisu korite ak bisu tabaski. Waaw, boobu dañ koy jàngale, waaye jàpp ma ne benn si xalaat na xoor ko. Bisu tabaski ak bisu korite kenn du ko oor, bisu lekk ak naan la moo tax. Ayaamu tasriix yi mooy fan ya ca topp ci tabaski, fan ya topp ci tabaski, buñ tabaskee 3 fan ya ca topp kenn du ko oor. Naka noonu bis bu ñuy sikk sàkka weer wi feeñ naam feeñut, nga naa ko ne xaaral man ma oor rek, su fekkee feeñ na baax na, déedéet. Koor ci yëqiin lañ koy teg, foog nga am lu la wóor ne weer wi feeñ na, dégg nga ko. Naka noonu oor gu sax, koor gu sax ma koo xamee du dog, bis bu ne dafay oor. Am na ñoo xam ne dañoo bëgg jaamu Yàlla ba mën nañ laa na ñu ne man de every day damay oor, déedéet, islam santaanewul loolu, loolu du sunna moo tax. Waaw, maanaam ko weeru koor yi mën naa bëri lool, li gën a bëri ci at mi sax mën nga ko oor, waaye nag saxal koor yow doo dog, loolu moom soppuñ ko, loolu diglewuñ ko. Naka noonu koor ak jigéen goo xam ne du farata te jëkkëram a ngi teew te tàgguwut ko. Waaw, maanaam jigéen bu bëggoon a naafele tey ci koor, dañoo bëgg mu ne borom këram suba de dama bëgg a oor. Waaw, su forcé def ko te waxut ko, bu ko borom këram soxlaa woon sax dafay dog koor gi. Waaye loolu nag du wut weeru koor wi ñu nekk de, weeru koor wi ñuy jublu si ni muy farata, kooku moom amul benn jëkkër bu ko mën a aaye jabar, ndax boobu farata la. Waaye weeru koor yi la neex ngay oor lañ wax ne na fekk sa jëkkër gërëm na pour nga oor, waaye su dul loolu moom dafa bëgg nga dog dogal. Waaw, ak koor ak xarafa ci koo xam ne dafa aji, su fekkee da nga dem Màkka léegi yow xarafa, bisu arafa nga oor ko, su boobaa koor googu dañ la koy aaya, ndax bis boobu yonent bi saa sallam benn yoon la aji, te gis nañ ko ci aj googu bisu àjjuma la tombeet, mu ngi ca kaw gëlémam nga, te bëccëg la, te oote nañu jox ko meew mu naan. Kon wonoon na mbooloo mi ay junne junne doomu aadama na leen ooruma, ndax ci digg bëccëg la naan meewam. Kon bisu arafa ñi taxaw arafa ñoom duñ oor, ñun ñi nekk fi ñun ñooy oor. Laamin wan nañu ne tayam jeex na, waaye comme wax naa la daal ni ñuy duggee ci koor gi, ma wax la nag séentu weer bi nag ñi moyte ndeku coow yi wàññi ko ni ma ko daan waxee at bu jot, te ñu xam ne Yàlla la ñuy defal, ku nekk na seet lam gëm, ndax firqa yi mën na ñett. Dafa am ñu wax ne maanaam gox bu nekk nañ séentu. Waaw, gox nag buñ ko waxee lu mel ni Gambia ak Sénégal dafay nekk gox, waaye du wut Gambia wala Sénégal rek. Am na ñu wax ne daal gox bu ne nañ séentu, suñ gisee ñu oor, suñ gisut buñ sukkandiku ci gox yu leen sëri. Am na ñu ne déedéet, bu Yàlla waxee fa man sayida minkum sahra mooy minkum ñëpp la, yonent bi ne soomoo li ru'yati yi, kon ñëpp la bu ko Saudi yi gisee. Te ñun fii ci Gambia ñi jot xibaar bi mën nañoo oorandoor ak ñoom. Imaamu Malik mi doon jàngale ca jumaa yonent Yàlla Muhammad ji santaane na, moom nangu na loolu ne mën naa nekk. Réew muñ óolu buñ jotee seen xibaar mën nañ caa sukkandiku. Moo tax Gambia xat yi yëpp nga gis ñiy def loolu. Kon loolu Gambia def, yow mii weerante di ci coow, imaamu Malik la ëpp xam-xam, moo la fi jiitu, moo la mag, te moo daan jàngale hadis yi ci kanam yu rawdu yonent Yàlla Muhammad bi ci xat yu limu di jiite jumaa yi yonent Yàlla Muhammad ji, moom nangu na loolu. Kon yow boo ko bañee da nga ko bañ ci sa bakkan, waaye bañuloo ko ci rek ne maanaam dama ko bañ ci xam-xam. Waaye yow mi nangu itam ne dañuy séentu weer wi ci gox bu ne, yow itam borom nañ ko ca bàyyi, ndax loolu itam am na borom xam-xam yu ko ku mel ni ngirum imam Saafi, ñoom dañoo wax ne gox bu ne seen am seen mataali, ñoom ñooy séentu. Kon gis nga ñaar am na, nga am nag ñetteel ba. Ñetteel ba mooy lan? Mooy ñuy tuddee xisaab.
Mooy ñiy dem ci calcul yi, li nga xam ne mooy machine yi. Loolu nag ñi gën a bëri ci borom xam-xam nanguwuñ ko. Mooy soo demee tey ci machine yi tubaab yi, ci scientist, dañ lay won ne la weer wi dana feeñ wala du feeñ, dana génn, dana am nangami minute ci kaw. Yooyu am na ci ñoo xam ne jamono ji ñi ngi oote ne buñ dellu woon foofu mu noppal ñi, ndax boobu ñun ñëpp ci em. Boobu moom soo tàppee sa mobile sax mu wax la weer wi dana feeñ wala du feeñ, da bu génnee ñaata minute laa am. Waaye loolu xisaab la. Loolu am na ci borom xam yu bari dañuy déedéet, d'accorduñ boobu, ndax boobu yëfi nit la te njuumte mën na ca am. Waaye nag ñi koy oote it xam am nañ dëgër laay ci dañ lay wax ne la montoor bi la wan ne tisbaar jot na bi jant bi génnut, ku ko liggéey? Scientiste ci nga julli. Am ñoo xam ne ñu ngi lay wan na la li la wan ne sa deret ji dafa ëpp sugar si dafa ëpp diabetes, ku la ko wax? Scientist la. Ki la wax ne sa deret dafa ëpp, high blood la, ba tax nga ñëw ci kër gi xam ne da nga xam high blood, scientist la. Dégg nga, ki la wax ne doom ji nga hëmb góor la wala jigéen, wala doom ji faatu na wala mu ngi dund, scientist la. Demet yooyu noonu, machine yooyu, liggéey boobu scientist def boobu, am na ñoo xam ne fi ni ci lañ dellu, ñu ne buñ ci delloo woon. Waaye nag majorité borom xam muy jumhurul ulama, ñoom dañoo ne d'accorduñ ci boobu, ndax loolu yëfi nit la, te weer wi Yàlla dafa waxoon ne seet leen ko, yonent bi ne seet leen ko, kon nañ ko seet. Waaye lu mën a xew daal, ñett yi ma wax la, benn bu ci ne dafa am wéeruwaay. Boo ci gëm demal ca booba, te nga bàyyi ka ca des bëgg koo nekk di suufeel ak nangam nangam. Déedéet, masala yi yàgg na fi lool. Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp. Ñu yeewal foofu, ñaan Yàlla ñu dugg ci koor gi, génn ceeg.